الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di sant bu baax, amaat mbégte comme niñ koy amee ci dimanche bu jot, dikkaat ak yéen ci émission bi nga xam ne moom la ñu baaxoo siq ak yéen, ñu dippee ko émission xew-xewu ay bis bi. Ginnaaw ba ñu santee Mawlana tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu naxee bakkan ba ñu fekk waat dimanche tey bi, ñu ngi tàmbali suñuy kàddu comme ni ñu baaxoo saa su jot di ko def, muy ziara ak ñaanal ko tedd ki di Sëriñ Muntaxa Mbakke Basiru, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Naal yi mu naan ngi liggéey ko lislaam, liggéey ko waajuram ba di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njoxtu ba mu naalaat yeneen naal, yeggale ko jàmm ak salaam, ànd kook rakkam yu baax yi ak taalibe yi. Noonu lañ koy ñaanalee tamit rakkam yu baax yi, di leen ñaanal fanu gudd te ànd ak wér. Képp ku doon xalifa ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak njaboot gi boot sa ginnaaw, Yàlla sàmm leen bu baax, téñe leen yan bi ba yéene ji ngeen am ci lislaam, Yàlla def leen ci lu kawe seen njort. Yàlla na ko Yàlla def. Ku leen yéene jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ku leen yéene li di ndam, Yàlla na ko Yàlla batti di tawfeex, ay xéewal ak pas-pas bu dëgër, mu bokk ci ñi nga xam ni dinañ sóobu ak tàbbi ci liggéey boobu ba làq seen ngërëm ak ngërëmal ko tedd ka di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Yàlla na Yàlla woyofal leen yan bi. Noonu lañ koy defee tamit di ko ñaanal njabootu cheikh yi nga xam ni seeni waajur ñoo ànd na ko tedd gi ci liggéey ba nga xam ne doon na ko liggéeyal sangam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziyaara bokki jullit yépp, rawatina bokki taalibe yi ak ñi nga xam ne ñooy faral di topp saa su jot Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net, seen émission xew-xewu ay bis wi. Tey ñu dikk ak yéen ci waxtaan woo xam ni jot na sëkk. Kilifa yi ngënk réew mi bàyyi ko xel, doomu aadama yi nekk ci biir Sénégal bàyyi ko xel, ñi nekk bitim réew ak ñeneen ñi nga xam ni même bokkuñu ci li nga xam ni mooy lislaam bàyyi ko xel bu baax, muy téere bu màgg bi nga xam ni mooy Alxuraanul Karim. Téere boobu nga xam ni téere sunu borom bi tabaraka wa taala la, Yàlla sunu borom bi di ci wax ak jaam yi. Yàlla sunu borom bi séddee ko ab cër, jox ko wàccuwaay woo xam ne kawe na lool, ndax amul dara loo xam ni féete na kaw Alxuraanul Karim ci lu Yàlla sunu borom bi sàkk. Sunu sang bi ñuy yaakaar di Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa ak ñi nga xam ne ñooy njabootam gi, gis téere boobu na ko sang ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fonke woon ak saxabaam ya ak njabootam gi nga xam ne ñoo nekkoon ci wetam doon ko jàpp ci liggéey lislaam bi, ñu jël ko jox ko wàccuwaay boo xam ne kawe na lool njort. Bañ boroom xam-xam yi wax nañu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, Yàlla sunu borom rafaatale na ko Alxuraanul Karim. Loolu moom kenn nattablewu ko. Te boo xoolee téere bi ni mu ko fonk woon ci nekkinam bi mu fi nekk ci wàllu zaahir ci sunu biir, du fi jógee nag, mi ngi fi ba faaw. Mais jamono yi nga xam ni mi ngi doon gisanteeg sunu maam yi di jëflante ak ñoom, fa mu tegoon téere ba ñëpp teg nañ ci seen bët. Njabootam gi nga xam ne tamit ñoo ko wuutu, saa su jot gis nañu nañuy toppee loolu nga xam ni mooy ay tànkam ak i jéegoom jëm ci màggal téere bu màgg bi di Alxuraanul Karim. Di téere boo xam ne màggayam foo ko natt weesu na ko, li mu làmboo ci ay ngëneel ak i xéewal foo ko natt weesu na ko. Di kislaayu ñi nga xam ni ñooy jullit yi. Bu ñu waxee jullit nag, mooy ñi nga xam ni nangu nañu Yàlla buur la, nangu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab yonentam la, nangu ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa tànneefu Yàlla la. Li mu mel ni mu mel ak li ko Yàlla jox, Yàlla soog melal ko noonu. Nangul tamit ñeneen kilifa diine yi li nga xam ne moo leen Yàlla séddee. Lislaam doon diine joo xam ne Yàlla moo ko gërëm, màggal ko, aaral ko boppam, téyel ko boppam. Ndax boobaak léegi ñuy gis ay siècle di ay téeméeri at yuy jàll, saa su jot l'islam rayonnement à travers le monde, muy ni muy yànjee di yaatu.
Ci àdduna bi, jaaxal ñi nga xam ni ñooy noonu ya foogoon ni lislaam ñoom kat seeni pexe ak seeni jëf ya nga xam ni seen maam doon na ko jëf dana ca wàññi dara, ñoom tamit ñu nekkaat ca la nga xam ni moom la seen maam yooyu ak seen waajur yooyu nekkoon, wéy di xeex lislaam, mais teewul lislaam Yàlla di ko yëkkati ba tey. Loolu coobare sunu borom bi la, lu sunu borom bi namm la. Doomu aadama tuuti na ci lu Yàlla dogal mu cay dandale wala ca soppi lu tolloog tarafati mënta nekk. Samawaatal ard mooy borom asamaan, mooy borom suuf, mooy borom àdduna, borom alaaxira. Lépp ci moom la bàyyi ko, lépp ci moom lay delluwaat. Dogal bi tamit saa suy dogal du tàggu kenn, fa muy dogalee tamit kenn du fekke. Ku mel noonu nag, boo gëmee ni moom jaami, moom lépp, lu mu dogal lu nekk la cay noppalub jaam mooy li nga xam ni mooy tënku ci. Wante nag, comme ni ko sunu sang yi waxee rek, alkande moom mënut a ñàkk a ñeel ñenn ñi, ak ñàkk texe mënut a ñàkk a ñeel ñenn ñi. Tax am na ñoo xam ni la ñu nekk, même bu leen ci dee Yàlla fekk ak ndimbalam, bu leen ci Yàlla dee fekk di leen jay, foog nañu ni ñoom mën nañu dara ci li nga xam ne mooy diine lislaam, mën nañu dara ci li nga xam ne mooy dogalu sunu borom bi. Mais histoire àtte na, àttewaat, àttewaat, wante ñoom mel na ni gàcce du leen rey, mel na ni nongu bokku ci seeni mbir. Tax ba saa su jot rek ñi gën a feddi seen laxasaay, lu ñu mën ci yàq ak màbbu ñu koy def. Wante lu ñu màbbu màbbu tamit am tabax yoo xam ni mënuñu koo fexe ba jege ko, te tabax yooyu ñuy lislaam ñoo ko tabax. Ñu ne dañuy sant Yàlla bu baax ba ñu Yàlla defee ñu ay doomu aadama, dénk ñu am xel, def ñu ñuy askanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ay jullit, def ñu ñuy alali Serigne Touba, taalibe Serigne Touba Xaadimu Mustafaa, di murit, doon taalibe njabootam gi, cheikh mi ak seen njaboot gi. Di ñaan Yàlla tàbbal ñu ca wax ja nga xam ni Sëñ Abdou Lahad Mbacké waxoon na ko: ay murit lañu de, wante dañoo ñaan Yàlla nekk ay murit sadix. Yàlla nañu doon ay murit sadix. Ñu gis ni téere boobu nga xam ne moom la ñu wax léegi, sunu temu tey bi mooy le Saint Coran au Sénégal, objet ces derniers temps de blasphème. Téere bu màgg bi di téereb Alxuraanu Karim, di téereb sunu borom bi tabaraka wa taala, di attekaay jullit yi. Sénégal nit ñi ñoo ngi ko bëgg a jàppee comme xobu garab bu wow, fu leen neex ñu génne ko fa, fu leen neex ñu wax ci lu bon, lu ñu xalaat lu nekk tamit ñu jàpp ne Alxuraanu Karim moom kat ab jumtukaay la boo xam ne lu nekk nga jëfandikoo ko. Non, c'est pas ça. Jullit yi la ko Yàlla sunu borom bi baaxee muy seen attekukaay, ndax Yàlla da cay wax ak jullit yi, muy fi nga xam ne dañ fa la ñuy soowee. Jullit lu muy def lu nekk rek war naa jël di nga xam ne mooy Alxuraanu Karim di ko teg ci wetam, di ci àtte boppam, di fa sowee. Suñ tiitee wala ñu jàq, daw wuti ci Alxuraanu Karim ngir làqu fa. Bu ñu soxlaa ngëneeli sunu borom bi ak ndimbalu sunu borom bi, jël téere bu mag boobu jox ko wàccuwaay wa ko Yàlla jox, jàng, ñaan Yàlla, Yàlla sunu borom bi def ñu faj ak aajo. Kon ñun sunu jëmm yi Alxuraanu Karim moo ko gën ci ñun, ndax ki lay fajal la ubbil nga fay sowee, di fa rawale sa bopp, di fa nëbbatu. Léeg-léeg boo amee jafe-jafe jël ko sukkandiku ci Yàlla, def na lu kawe njort ca la nga xam ne moom nga doon séntu ci ndimbalu sunu borom bi. Loo mën di am dara féetu ko kaw lu di jumtukaay boobu di Alxuraanu Karim. Ñu gis ni tout dernièrement mbir moo xam ni mbir mu ñàkk worma la, mbir moo xam ni bu fekkoon ñu ngi dund dëgg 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 lislaam, jëmale ko kaw sax waruñu koo def, ndax lislaam rafetluwu ko, lislaam mosu koo daganal. Ba àddunay baax bu amaan daan nañu toog lijjanti ko na mu gën a lijjanti, gën a rafetee lijjanti, te ñaar ak ñett du yëg. Yàlla sunu borom bi ñaar ñi séq ak ña nga xam ne ñoo leen di defare ñu def ko, ndax Yàlla daa bëgg sutura lool, rawatina sutura soo xam ne dafa soxlaal daari doomu aadama ak doomu aadama ni ko Yàlla sunu borom bi fonke. Bu fekkoon lii ñuy doxalee tey muy lu xew lu bon du nekk rek ñu siiwtaane ko, Yàlla borom bi nga xam ni moo ñu sàkk te umpalewul dara ci suñuy jëf du matin au soir. Kon ku nekk ci ñun, bu Yàlla doonu la weer comme ni ngay weeree sa moroom wala ni ngay siwtaane sa moroom, tey jii kenn ku nekk ci ñun boo doon sol 15 mbubb nëbb sa kanam, nëbb sa melokaan, àdduna bi dootoo fi xaj ndax gàcca. Comme Yàlla nag moom mi nga xam ni moo ñu sàkk moom lépp, comme ni ma ko waxee woon, nga xam ne umpalewul dara, man lépp, sañ lépp, moo jël sañ-sañam ba ak màggaayam ba ak manam ga nëbbal ñu suñuy ayib, suturaal ñu ci suñu biiri ayib. Sàkkamtuma ñun ñi nga xam ni ay doomu aadama la war a roy ca loolu nga xam ne mooy jëfam jooja. Mbir mi am ci Sénégal tax Sénégal actuellement depuis un mois ñuy artonte Sénégal yi ci mbir mu sew, mbir mu ñaaw lool, mbir moo xam ni sax ëpp na dayo bi nga xam ne ñoo ngi ko koy jox di ko dëkk rek ci noppi nit ñi, ndax mbon mbon loo gën a mën a gas suul, gën koo nëbb, moo gën di ko yëkkati ak di ko feeñal. Am na nopp yoo xam ne bu ñu sañoon suba ba ngoon jot lu baax rek, lu Yàlla gërëm la ñuy dégg. Am na bët yoo xam ne bu ñu sañoon suba ba ngoon jot lu Yàlla gërëm, lu Yàlla sellal, lu Yàlla nangu bëgg moom la ñuy gis. Am na jëmm yoo xam ne bu ñu sañoon suba ba ngoon jot seen tànk bi du tege fenn foo xam ni du barab bu xam ni Yàlla suñu Borom bi daf koo gërëm. Duñ ca wax, duñ wax lu bon, duñu xool lu bon, duñu dox lu bon, lu ñu fekke lu bon. Ñooñu pourtant ay Sénégalais lañu, di ay jullit lañu, di ay citoyens yu am ay droit ci réew mi. Ngir Yàlla buñ leen xañ lu di seen droit bi, même bu fekkee topp nañu nasaraan yi ci wàllu liberté, muy lu neex waay nga def, wante am na fooy yem. Liberté boobu ñu reconnaître doomu aadama, noonu wala reconnaître tamit droit ñeneen ñi nga xam ni yenn yi bon yi bëgguñu koy dégg, bëgguñu koy fekke, bëgguñu tamit di ko gis wala ñu koy dund. Mais favoriser certaines personnes, défavoriser les autres, loolu du maandu, du àtte bu maandu. Boo nangulee sëñ Mor Touré ni ko sañ ngaa toog, mais nangulal sëñ Ablaye Sow en tant que caméraman te nga xam ne toog jublu ko ni sañ naa taxaw. Mais sëñ Mor Touré, sañ ngaa toog, sëñ Ablaye Sow, yow taxaw nga war a def, wante taxaw bu ngay jëf dama la koy aaye, da ngay toog. Loolu du àtte bu maandu. Ku nekk jox ko lay wàllam. Bu fekkee bëgg nga yërmande sunu borom bi di wàcc saa su jot seeni jëf, Yàlla di ko barkeel. Mbir mi ñuy wax diggante Ousmane Sonko, Adji Sarr, doon coow loo xam ne tulleeg màlle la, yóbbu na réewum Sénégal ci guuta goo xam ni ñu bari ci Sénégal yi tiital nañu, ndax dund nañu loo xam ne mosuñu koo dund. À prendre comme exemple rek ñun ñi nga xam ne ñooy génération 1968 67, xew-xew bu mel ni bi amoon entre le 4 mars jusqu'au 8 mars, guléet ma fekke ko man sëñ Mor Touré, guléet ma fekke ñu daaneel lu mat 11 bakkan, guléet ma dégg ko mu am ci réewum Sénégal. Xañ na zone de guerre yi en Casamance, nga xam ni la rébellion était là-bas, daan ko dégg, te ñooña am na lu leen animé. Moo tax fii nag dafa doon mbir moo xam ne mbir mu tuuti la mu ñu waroon régler, saafara ko, bàyyee ko ñi ko war a régler ñu régler ko, kenn bañ cee dugal loxo, kenn bañ cee yëy yàbbi, kenn bañ cee laal wala jël diwlin wala essence di ko sotti ci mbir mi. Moom la ñu jël yaawi ko, taawil ko, bu bëggoon a alak suñu réew mii di réewum Sénégal, dugal ko ci guuta goo xam ni musuñu koo xam, musuñu ko dund, musuñu koo fekke. Te l'histoire retiendra, nous les générations d'aujourd'hui, ñun ñu fekkee xew-xew bi ba Yàlla moom suñu bakkan, toujours la date du 4 wala du 3 mars jàpp le 8 sera gravée dans nos esprits, dana nekk ci suñu xel ci dootu fi jóge. Way wu ñaaw a ngi noonu, une leçon boo xam ne leçon gën a koo ñaaw boo xam ne dugal nañ ko ci suñu xel yi ba pare. Même Sénégalais yi tuuti yi am 7 ans, 8 ans, xam-xàmmee Nga xam ni gone am na capacité de réticence bu ko Yàlla nattoo, muy xelam, am na lu muy jàpp, lu muy gis, saa su ko jàpp dootu ko fàtte ba faw. Xale yi am 8 ans, 7 ans, fii ba Yàlla moom seen bakkan, du ñu fàtte xew-xew boobu ci réewum Sénégal. Lan moo gën a ñaaw nga am aw askan dans l'histoire de leur pays, au lieu que ñu jàpp ca lu rafet, ñu jàpp ci xew-xew boo xam ne xew-xew bu ñaaw la, xew-xew boo xam ne njeexital yi mu indi réew ma njeexital yu doy waar la, ndax ay bakkan ñoo ca faatu, ay nit jële ci ay gaañu gaañu, ay nit jële ci laago, ay milliards di alali jàmbur ñu jël ko soppali ko dóom, ay doomu aadama bëgg liggéey ñu xañ leen seen liggéey ndax fitna joo xam ne réew mi ma nga ca woon. Loolu histoire bu ñaaw la. Le Sénégal ne mérite pas d'avoir une histoire pareille. Réew mi yàgg na, mais yu ñaaw yu mel noonu, wax dëgg Yàlla, Sénégal du ak payam. Nous les Sénégalais, en tant que fils du pays, lu nekk lañu war a defal suñu réew ba mu des créer des histoires de ce genre. Actuellement, l'histoire retiendra. Les gens sont en train d'observer. Adduna bépp ñoo ngi ubbi seeni bët jëmale ko ci Sénégal. Bindkat yépp ñoo ngi bind ci Sénégal. L'histoire bii mujj am, bind nañ ko ba pare. Internet bi, boo demee dans Google ou bien yeneen sites yi wala yeneen plateforme yi, l'histoire du Sénégal entre Ousmane Sonko, Adji Sarr, qui s'est soldé à des affrontements nangam, def nañu les grandes lignes ba dugal ko foofu ba Yàlla woon buftu di fi jëlee internet, di fi jëlee ay ordinateur, ma nga fa ba tey. Boo demee ci archive yi, gars yi bind nañ ko ba dugal ko. Nga dem ci journaux yi, seen archive yi pareil. En même temps, ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu audiovisuel, waxtaan, débat yi ci def, enregistrement yaa ngi ni ñu denc, de même que rajo yi. Donc ñun ñoo siiwal suñu bopp, ñun ñoo yàq suñu deru réew, ñun ñoo yàq suñu deru askan. Nous sommes responsables. Est-ce que tey jii Sénégal seen tuut woon leneen ci ñun lu dul di gàkkal li nga xam ne mooy histoire am? Est-ce que Sénégal, bu ñu doonoon ay gor ak lim ñu defal ku nekk ci ñun, ndax ku nekk la nga nekk ginnaaw Yàlla ak Serigne Touba ak say waajur, réew mi moo def li nga xam ni moo nekk ci yow? Ndax réew mi dangaa fekk ñu tabax ko, nga mën a dëkk ci kër, ñu xàll ay mbedd nga mën caa jaar, ñu indi courant nga mën cay niit, ñu indi ndox nga mën cay sangu di ci naan, ñu indi ay lekkool nga mën fay jàng, ñu wutal wërsëg réew mi muy gafak di budget. Budget ba ñu gàddu la ci am paj, gàddu la ci tamit am njàng leen loo xam ne say yow la war wala say waajur. Nga dem ba man am ay lijaasa, war a génn liggéey, ñu jël ca gafak ak réew mi di la fay li ñuy wax salaire. Nga nekk ci bërëbu liggéeykaay boo moomal sa bopp, ñu jël ca gafak ak réew mi di la ko aaral, muy la sécurité, jël ca gafak ak réew ma di la saytul loola nga xam ne moom ngay liggéey, di ko may bët. Saa soo amee jafe-jafe, ñu ñëw taxaw ci sa wet ni la réew mi kat nee na jafe-jafe bi lii la la war a taxawee. Loolu lépp le Sénégal dans son ensemble taxawee ñu ko, ñu doon des fils de ce pays. Au lieu d'être honnête et reconnaissant envers notre nation, on est des ingrats, on devient ingrat. Goree di fayuñu naar ba xoromam. Comme ni ñu ko waxee, mag ñu baax ñi, ne serait-ce que benn yéene dellu leen njukkal rek, waroon nañoo weesale suñu bopp ay waxtu, waxuma la ay simili, waxuma la di ko def ci mbir moo xam ni mbir mu ñaaw la ci derub Sénégal, ñaaw ci derub doomi Sénégal. Te ñi seq ñan la? Du ñu ay gande, ay Sénégalais lañu, ñoo bokk réew mi, te ñun ñëpp ñoo bokk fu ñuy soye, muy le Sénégal. Mais seytaane, on a ouvert la porte à Satan, au diable. Dañoo jël mbirum mi bàyyee ko seytaane. Seytaane, au lieu que ñu jóg jàmmaarloog moom, ñuy xambul li ñu jël essence, jël diwlin, def ko ci li nga xam ne mooy taal bi, ba mbir mi yegg ci yenn proportion yi, muy yenn dimension yi nga xam ni metti na lool.
Li ci gën a metteeti muy un dossier boo xam ni dañ ni le pouvoir judiciaire au Sénégal est indépendant. Il y a certains ñoo xam ni, ñenn ñoo xam ni nee nañ yoon ci Sénégal yoonu maan la, moom boppam la, la muy àtte, kenn du ci dugal leen loo xam ne doon na influence, muy bu wax ko wala def loo ko loo xam ne waru koo def. D'autres soutiennent le contraire: la justice au Sénégal n'est jamais indépendante. Ñenn ñi ni yoon ci Sénégal munoo fexe ba mu doon yoon mu maandu, la ñuy àtte ñi leen takkal ndombay tànk teg leen foofa. Lii wolof naan ku la abali gët fu ko neex ngay xool. Léeg-léeg kat bu ñu bëggee dara, il faut que ñooña ñu teg foofa defal leen ko. En droit dañ koy jàngale, dañaan la justice ne peut jamais être indépendante, d'autant plus que les clés d'avancement des magistrats sont gérées par les autorités étatiques. Ñun la justice munoo fexe ba mu doon lu maandu, ndax ña nga xam ne ñooy àttee ci biir justice, ñi leen di takkal ay ndombay tànk di leen yëkkati ñuy yëg ca kaw clé d'avancement yi, ña koy saytu mooy ñi nga xam ne ñoo yilif réew ma ci wàllu zahir. Te ku la abali gët fu ko neex ngay xool. Il y a des gens qui défendent cette théorie, mais en tout état de cause, en tant que Sénégalais, bu ñu doonee Sénégalais gëm Yàlla, daal ni Yàlla de amul lu jaam bi war a gis ci àdduna ba ñeme ko, ba dëgg nekk nii nga toppale dëgg, jël aw nar teg ca kawam noo dëgg. Bu ñu àttewoo foofu, mën nañoo am li nga xam ni mooy confiance à la justice de notre pays. Ñu ni dossier bi, c'est un dossier en instruction. Dossier bi dañ ko jébbal benn juge bu nekk ci këru àttekaay, ñu ko dafa laaj nga lëñbët ko, mooy dossier en instruction. Am na ay éléments d'information, ay xibaar yoo xam ni buñ la bàyyee nga jël sa jot ak sa xam-xam bi nga jàng ci wàllu yoon, mën ngaa dem ba mu leeral mbir mi ba mu mel ni papier bu weex boo xam ne amul tache. Bu boobaa nga toog nag doo koo àtte, xam fi dëgg féete ak ko fen féete. Ñu wax en droit, un dossier en instruction obéit au principe du secret de l'instruction. Mbir buñ ko dénkee ab juge moo koy lëgmët, am na kiiraay goo xam ne moo ko ëmb, moo ko aar, muy ñi nga xam ne ñoom la mbir ma soxlaal. Kenn sañatu caa ŋa, kenn sañatu caa yàbbi. Bu juge bi ñu ko dénk pare ab liggéeyam, naka sa noonu avocat yi nga xam ni ñoo ànd ak ya nga xam ñooy xëccoo. Yoon a ko wax, yoon teg ko, muy loo xam ni c'est une loi. Dem nañ sax ba ay professeurs d'université actuellement def nañu benn réaction, muy génn nañu seen gis-gis ci li xew tout dernièrement jóge ci Adji Sarr, muy sortie médiatique, muy jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo da taskatu xibaar, doon indiwaat loolu nga xam ne moo dox digganteem ak kooku di Ousmane Sonko. Mu mel ni nag damay laaj au Sénégal, je pose une question, question ouverte: est-ce que dossier en instruction dafa am yoo xam ne dañ leen a nongul ñu bañ a respecter secret de l'instruction, am dossier yoo xam ne en instruction dañ leen a tënk ñu sàmmoonteeg secret de l'instruction? Si tel est le cas, vous les juristes qui gèrent la justice au Sénégal, un fils du pays, un libre penseur, un citoyen engagé pour la cause de la justice vous pose cette question, à vous de répondre. Kenn koo xam ne doomi réew mi la, bokk ci réew mi, bëgg am réew mi, yemale ko ak dara, laaj ni leen yéen ñi yore li nga xam ne mooy wàllu yoon te di ca àtte, seen xam naa ci ca. Est-ce que dossier bu ñu dénk ab juge mu koy lëgmët, dafa am boo xam ni bu la neexee nga wax ca, yéen ñi nga xam ni yéen lañu aaye ngeen wax ca, te yoon dogal dogal boobu, bu leen neexee ngeen jël aaye booba teg ko fële di ca wax, am déet? Wala dossier boo xam ne dafa nekk en instruction, dañoo war a téye sunu làmmiñ, am déet? Dafa am yenn dossier ñu ko nangul ak ñu ko nangul? Dama leen koy laaj ngeen leeral ko. Lu ci mën di am, Yàlla moom mi ngi ñu tiim, il est au courant de tout. Fa ngay xalaatee moo la gën a jege sam xel, gën laa jege sam xol.
Fa ngay waajalee la ngay waajal lépp, Yàllaa ko yore tamit. Bu antoo Yàlla la, bu antul Yàlla la. Booy jóg di jëf, di lal say pexe, Yàllaa ngi ci sa wet. Il est au courant de tout, omniprésent, omniscient. Kenn mënu koo réer. Mais liñ ci metti ñun en tant que jullit mooy sunu téere bi nga xam ni ñoo ngi gis Sénégalais fi mu toll bu ko jàppee xobu garab, muy Alxuraanu Karim. Yàlla na ma Yàlla jégal ci waxin bi. Sunu téere boobu nga xam ne mooy sunu kislaay, fa la ñuy sowee, fa la ñuy rawale sunu bopp. Bu ñu tiitee wala njàqare wala musiba ñëw, moom lañu yaakaar ngir dem làqu ca wala jël ko màggal ko, ñaan Yàlla def ñu fajug aajo. Ay Sénégalais jàppee seen bopp ay jullit, jël sunu téere boobu ak màggaay ga màgg, bëgg koo jàppee comme xobu garab. Alxuraan li koy génne lu ko jar la war a doon. Alxuraan boo ci dee wax, danga cee wax ci loo xam ne lu ko jar la war a doon. Mais diggante mbirum njaaloo ak lislaam la mu wax ci njaaloo, ngeen ñu koy jiñante, ñu dem ba bëgg a jël téere bi nag, bëgg koo jël def ko ab jumtukaay boo xam ne danga koy jël di ko dendaleeg jëf joo xam ni jëfu njaalo la. Mais nañ seetaat, est-ce que ñun nous sommes des musulmans ou bien qu'est-ce que nous sommes? Ceux qui le font, ñu koy def, est-ce que amuñu làq ci seen ginnaaw ni leen fexe leen ci histoire bi ngeen tuutal ci, xotti ci war mooy Alxuraanu Karim am déet, moyennant quelque chose? Parce que teg dans le monde là am na yoo xam ne nag boo amee, il faut que les gens se posent des questions. On a la justice, am nañu këru àttekaay ci Sénégal, jox nañ ko dossier bi. Pourquoi mënuñoo yem ni nocc nag, toog bàyyi ñooñu di àttekat yi ñu def seen liggéey, nga jéggi leen fi, jël li nga xam ni nag moom la jullit yi moom te fonk ko te duñ ko yemale ak dara, mooy Alxuraanu Karim, téye ko di ko indi ci ay point de presse? Gis nañu la dame Khady Ndiaye bi moom salon bi Sweet Beauté, benn bis muy wax naan téere baa ngi nii, mën naa waat nangam ak nangam. Yow téere boobu, est-ce que jamono yu ngi koy téye ci sa loxo, yow Soxna Khady Ndiaye, vous êtes dans les dispositions de la porter wala déet? Est-ce que téere bi jamono yu ngi koy jël, yow sell nga sell ga nga xam ni war nga ko faa téye ci say loxo? Est-ce que milieu ba nga ko génnee tamit muy barab ba, barab bu sell la boo xam ne war nga faa génnee loolu di téere bi? Est-ce que mbooloo ma fa teew ñëpp tamit xam nañu wàccuwaay téere bi, boo ko génnee foofa ñu jox ko wàccuwaay ba ca war am déet? Autant de questions, de paramètres yoo xam ni waroon nañ koy bàyyi xel. Ngeen jël téere bi di ko waatee ay affaires yi ñàkk fayda yi, affaires yu ñaaw yoo xam ne lislaam rafetu ko, lislaam mosu koo daganal. Njaaloo, jiñante njaaloo, man la wala du man? Du ngeen bàyyi yoon, comme mbirum àdduna la, yoon jël àdduna, jël àdduna àtte leen. Ngeen di jël nag loo xam ni baatin la, màgg na, jullit yi amuñu lu dul moom. Kër goo dem fi mu toll di ay jullit, bu fekkee la muy woote ma ngi ca moom, mu ngi ñu jël ak ca kaw ndax màggal ko. Nga dem ci sunu jumaa yi, néegi Yàlla yi ma nga fa, jàkka yi ma nga fa, sunu sang yi duñ ko yemaleeg dara. Des gens yoo xam ne xëruñu sax ijji, koo joxoon Faatiha taril ma ko ci ñoom ñaar ñooñu, ba moytul mu yàqal la ci fukki baat. Ngeen jël Alxuraan na di ko fooyee, ndax vous ne connaissez pas ce que c'est que le Coran. Jàngu leen. Képp kuy fooyee Alxuraan, ma ne la yaru ñu la yaru woo, amoo doy teggin te wormaaloo tamit jullit yi. Képp koy fooyee moom leen nit ñi nag, vous êtes des humains comme tous les autres, des Sénégalais comme tous les autres. Te l'islam ngeen woote sax, ñun on a tendance à se poser des questions. Dañuy dem ba ñaaw njort ni yéen, est-ce que ay jullit ngeen sax? Ndax jullit war naa ëppale boppam di xotti war may téere bu màgg bi di Alxuraanul Karim. Yàlla nañu Yàlla jégal ci xotti war ma ñuy wax di tudd téere bu màgg boobu. Boo ko màggalatu, selluloo ko, jëloo lat ko lañ di ko fa def, yëkkati ko ca kaw ngir Yàlla, bàyyi jullit yi gëm ak seen téere boobu. Yàlla bëggul koy tooñ. La dame Khady Ndiaye l'a fait tout récemment. Ki nga xam ne mooy Adji Sarr, ki nii dañ maa def dem ba naan ñeenti yoon la ñuy séq ak nangami nangam, du benn yoon, du benn yoon. Ci leen ngeen def loo xam ne Yàlla daganalu ko, moom nga wax, ndax sëy ak ku dul sa soxna, sëy ak ku dul sa borom kër, njaalo la, mooy Yàlla la. Ngay génn yow Am le culot de dire que jigéen bu demee ba toog naan góor def na ma ni, def na ma nàngam. Kersa anamu? Ana jombale sa bopp yenn yi? Ana bañ a weer sa bopp? Ana sutura sa bopp? Nga naan bu weddee na jël Alxuraanu Karim jàpp ba sell. Yow Alxuraan war ngaa tudd Alxuraan. Ñuy wax tamit nga ne man damaa wondu lor te jële ma ko cib sëy, ci caaxaan laa ko jële, du tudd Alxuraanu Karim à côté. Mais pour que vous prenez yéenay ñan? Il est temps que les autorités étatiques ñi jiite réew mi xam ne ay réew tàkk nañ ci àdduna bi te dara warulu ko dul affaire pas-pas. Ñoom ñi nga xam ne ñooy garant de la paix, ñoom la ñu dénk li nga xam ne mooy jàmm ak dalu réew mi, dénk leen kaaraange gi, la sécurité, dénk leen la quiétude, muy jàmm ak dal gu mat sëkk, dénk leen ñu garantir ak assurer chaque citoyen ses droits. Jël leen seeni matuwaay, ngeen wax ñii di foyee pas-pas ñu teg ko ci suuf. Réew mi mën naa tàkk de. Bu tàkkut ba léegi rek, xamal ne jëf yi mag ñu baax ñi la, ñoom Sëriñ Tuubaa la, seen liggéey ba la de. Mais li taal yeneen réew yi dafa indi ay musiba ak balaa am na ci Sénégal. Si on est nag protégé, bu fekkee dañoo aar, bu ñu naagu nag, bu ñu naagu. Yàlla bëggul ko naagu de, Yàlla bëggul ko bew de, Yàlla bëggul koo xam ne tamit daf lay sédde ab cër, ngay jël cër boobu di ko ndamoo wala di ca doxee noo xam ni bakkan la. Li ñu sunu maam yooyu liggéeyal, lu mu màgg màgg jàppandi, ñu nekk jàmm ak salaam ak dal ak i xéewal. Bu ñu fooyee loolu di sëriñ boobu de, liggéey boobu bu ñu ko fooyee, li ñuy def nag mooy fooyee ko. Nga naan bu fekkee mën naa waat jàpp ni sequt ak man nangam, sequt ak man nangam, te la ngay wax doon loo xam ni Yàlla dani na tege fële ca wet ga, du lu poor lu baax. Bul jege, bul laal la Yàlla wax. Loolu léwut ci sexe, bul jege, bul laal awra, bul jege, bul laal. Laa taqrabu zina la Yàlla wax. Moytu leen, bu leen jege, bu leen laal, ndax xam na la ca nekk, xam na la la ca mën a fekk, xam na tamit saytaane nam ci laxasoo ak bakkan nam ci laxasoo. Ba léeg-léeg boo moytu mu yóbbe la loo xam ne sa àdduna bépp day yàqu, sa àllaaxira moom Yàllaa xam, ndax àllaaxira ak àdduna lépp Yàllaa ko moom. Mais fii dana fi wan moom loo xam ne dana la biir ni li nga def doon lu mu aaye, lu mu araamal, moo tax nga dund li nga dund. On se permet nag ku nekk di jël Alxuraan, lu ñàkk fayda, lu am fayda, lu am fulla, lu amul fulla, lu araam, léeg-léeg ngay jël Alxuraan rek, Alxuraan rek, Alxuraan. Bàyyi leen téere bi ngeen di tooñ. Pourtant moom tooñul kenn de. Yàllaa ko sàkk, melal ko ni mu ko melal, wàcce ko ci kaw jaami ngir Yàlla. Bu fekkee mënoo koo jox wàccuwaay ba ko Yàlla jox ak fa Yàlla séntu nga ko fay waxee ak di ko fa yëkkate ak di ko fa génne, bàyyil téere bi, bàyyil téere bi. Ña nga xam ne xam nañu valeur téere bi, wàccuwaayam ak kislaayam, ñoom di ko jëfandikoo na nga xam ne ñoom la Yàlla santaane ñu jëfandikoo ko. Yenn yi tooñ la. Dem leen dans nos mosquées, sunu jàkka yi, sunu jumaa yi, sunu daara yi, sunu kër kilifa diine yi. À chaque moment téere bi ngay gis ñu ko fay màggal, di ko fa wàcc, di ko jàng. Nga xam ne ñun xam nañu wala téere bi, xam nañ li mu tekki. Ñi gëm, aji ñi gëm, aji ñi sellal, aji ñi namm ngërëmal Borom bi tey ak ëllëg, xam nañu wàccuwaayu téere bi. Ngir Yàlla, ne serait-ce que séddee ñooñu rek ab cër, xam ne ay Sénégalais lañu, ay jullit lañu, dañoo am droit ci li nga xam ne moom la ñu gëm. Seen téere boobu bàyyi leen ko. Yéen ñi nga xam ne ay caaxaankat laa leen jàppee, ndax kuy def loo xam ne mbir mi tegu ci yoon te àq la te tooñ la, caaxaankat nga, ku ñàkk pas-pas nga, ku ñàkk tawfeex nga. Alxuraan alag na, alag na ba alag ay doomu aadama ci biir ay doomu aadama sans ñu rendre compte ne Alxuraan moo leen alag. Man en tant que Sénégalais, gis naa ci sama dund ñoo xam ne Alxuraan moo leen alag, ndax nañ ko doon jëfandikoo, fañ ko doon génne ak lañ ci daan def. Te du benn du ñaar, ay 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 laa wax. Kon ku koy fooyee rek da nga xamul li nga yore.
Moo raw xalu sawara ci loxo de, xalu safara bu yànj ñu teg ko ci sa digg loxo bii, fooyee Alxuraan moo ko raw. Ku koy fooyee ku nekk rek da nga xam, koo xam ku nekk da nga xam ne Alxuraan di caaxaan de. Kenn waru koo jël di ko jëfandikoo wala nga ciy wax wax joo xam ne waxi caaxaan la. Su génnee rek war naa génn, su génnee mooy génn na, war naa génn ci lu màgg lay génn, lu Yàlla gërëm. Fa mu génnee barab bu sell la, barab bu màggal la. Ñu ko génne doon nañ ñoo xam ne tamit ñu am taqwa lañu, ñu xam wàccuwaay téere bi la. Ñu koy jël, nañ waatee, nañ waatee, nañ waatee. Ñu gis ni mbir mi yëngal na réewum Sénégal ba nit ñëpp tiit, ay bakkan fu mu faatoo nit ñi tiit, ay milliards fu mu yàqoo nit ñi tiit, ay nit yi nit bu ñu jëlee ay gaañu gaañu ak i laago nit ñi tiit. Bu ñu demee ba nit ñi yaakaaruñu lu dul seenu ñaq war a liggéey, mënuñoo liggéey, nit ñi tiit, ñu daw jaaxle. Kan mooy wàllu jaam yi? Ñu ni Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru. Ñu ñëw wax ko ko, mu def ko yitte, ñaan ci cër bi ko Yàlla suñu borom bi sédd en tant que Sëriñ Tuubaa, ñaan joxe ay ndigal, jàmm tàmbali am. Ay nit demaat ba yi bëgg a yëkkati la sëñ ba ñaan ba am ca ndam ba pare, bëgg caa yokkaat loo xam ne day taalaat safara. Man leen faites très attention, def leen tànk bu baax. Muy président, muy avocat, muy Adji Sarr, muy Khady Ndiaye, muy Ousmane Sonko, muy société civile, muy parti d'opposition, ak ku man di doon, bu naree yàq liggéey bii sëñ Muntaxa tàmbali liggéey ko ba jàmm tàmbali am, doo ci génne de ak boobu yëkkati ko, te danga ci génne gàcca ak musiba boo xam ne doo xam foo jëm ak moom. Sëñ Tuubaa kenn du ko woo ci dara mu wuy la ci dara ba pare nga boole ci yeneen yoo xam ne ay caaxaan la ak i sabotage. Yéen, est-ce que xam ngeen sëñ Tuubaa? Est-ce que yéen takk ndeelu sëñ Tuubaa sax xam ngeen ko? Waxuma laa jëmm jëg. Je me pose quelquefois des questions. Ku xam sëriñ Tuubaa dëgg, woo ko ba mu yisi la ci dara, nga jël ay caaxaan ak i njubla ak yeneen yu ci bokk di ko ci boole. Est-ce que xam nga réellement qui est Sëriñ Tuubaa? Mën na ku man di doon parmi les gens que je viens de citer, ku bëgg nasaxal liggéey Sëñ Muntaxa bii ak jaamu ji mu bëgg ci réew mi ak xéewal yi nga xam ne moom lay dagaanal réew mi ak ngëneel yi muy dagaanal réew mi ak problème bi fi mu tolloon, mu jël la nga xam ne moom la ko Yàlla séddee muy cërub ñaan, ñaan Mawlana tabaraka wa taala, Yàlla def ci jàmm ba ñëpp nekkaat ci jàmm, jàmm ji tàmbali ñëw, nit ñi dox, réew mi tàmbalee amaat li nga xam ne mooy ak jëm ca kanam. Ñett ñeent ñoo xam ne xamoo lan moo nekk ci seenum xel, lan moo nekk seeni pexe, bëgg suliwaat safara sa taalaat ko. Bu muytu da ngeen lakk ci biir safara si yéen ñooñu, te bu boobaa da ngeen dajewaat ak mbugali sunu borom bi, ndax nitu Yàlla ngeen woo, mu woo ka mu yaakaar di Mawlana tabaraka wa taala, sukkandiku ci cër ba ko Yàlla may, def la muy def, Yàlla defal ko ndam, ngeen bëgg a jël ndam loolu sànniwaat ko ci biir ak kàmb. Du nekk, du nekk. Xam leen kan mooy Serigne Touba. Le malheur du Sénégal, c'est de ne pas connaître qui est Serigne Touba. Mooy ñàkk a xam kan mooy Serigne Touba. Bu Yàlla dogaloon gaa yi xam ko, barke Serigne Touba Mbàkke, réew mi dana nekk ci jàmm ak salaam, te réew du ko gën a naat. Doomu aadama dañuy dund ci dund bu dal, ànd ak ay tawfeexi sunu borom bi. Ëllëg Yàlla sunu borom bi yërëm. Mais malheur en est que les Sénégal dañuy dégg Serigne Touba, Serigne Touba, mais connaître qui est Serigne Touba exactement, mel na ne cat la ci ñoom. Am nattu la nag, am nattu la. Xam leen ko, ku xam ku mu doon, xam ku ko fi toogal, la nga xam moom la Sëñ Touba wàcc ci sa jëmm jooju, da ngeen gën a fonkaat bu baax. Bu yëkkatee kàddu wala bëgg dara, bëggub Sëriñ Touba mooy bëggub Yàlla. Saa su bëggee rek, xoolal bëggam boobu nu mu toll ci Mawlana tabaraka wa taala. Te Yàlla am na jaam yoo xam ni moo leen fàggul ab cër, te ba mu koy fàggu tàggu ci kenn. Yàlla moo leen rus, wormaal leen ba duñu bëgg dara mukk ci wetu sunu borom tabaraka wa taala, te Yàlla fekk su leen te defal leen ci la nga xam ne mooy seen bëgg. Kooku mooy Sëriñ Tuubaa. Xam leen ko, du ku ñuy woo ci dara Mu wuy si la ci dara, nga jël dara loola bëgg cee boole ay caaxaan wala indi ci li nga xam ne mooy safaan. Saa su jugee rek, bu yeboo ngeen wéer li ngeen jàppoon lépp te déglu ko ni ko dànd nag, topp rek la nga xam ne moom ngeen ko wax ni moom ngeen bëgg. Mettre du sérieux, de la sérénité ak gëm gu mat sëkk, ngeen am la ngeen bëgg. Dans le cas échéant, vous allez vous tordre le cou. Seen loos moo cay dammee, yéen a ca jëlee alkande, ay musiba, ay balaa mu topp leen ba abadan. Bu ngeen demee, Yàlla suñu borom bi isaab leen, ndax Yàlla dafa wax jàmm, jàmm avant tout, la paix avant tout. Nit mënut a dund ci kaw suuf te amul jàmm. Yàlla jiital jàmm ngir doomu aadama yi dund en quiétude. Il y a un grand penseur qui disait que Dieu a créé le monde pour qu'on s'y vive. Certains le transformèrent pour bien mener leur égoïsme. Yàlla daa sàkk àdduna pour jaami wàcc fi, fekk fi ay teraanga, dund ci teraanga yooyu, màggal sunu borom bi, delluwaat sunu borom bi ci yërmandeem, jibril leen, xar leen àjjana. Ñenn ci ay doomu aadama parmi ñi mu wàcc ci kaw suuf bëgg a jël àdduna soppi ko pour jël seen bëgg ak seeni xemiñteef rek, bëgg koo doxal, di maate ak di noot yeneen doomu aadama yi ak di leen xañ seen àq. Ils ne seront jamais à leur bout, ils n'atteindront jamais leur objectif. Lu ñu am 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 ndam, Yàlla dina naxe ndam loola. Bisa ngi ñëw, dañ leen tàbbal ci kàmb goo xam ni kenn mu leen faa luqale, kenn mu leen faa génne. Te bu boobaa luqale ak génne dana wees. La fay sës nag mooy réccu, màtt baaraam bi cax ay bu ma yëgoon, fekk bu ma yëgoon weesu na. Mbokk yi, nañu góorgóorlu bañ ci tooñ jullit yi, bañ ci tooñ pas-pas yi jàmm ni. Ay réew tàkk na ci àdduna bi ndax téere bu màgg bi ñàkk ko jox wàccuwaay. Benn bis am na benn anecdote te je l'ai vécu nag, wax dëgg Yàlla, man dund naa ko. Damay julli nii sama néeg, teg xasaayid yi, teg kaamil bi ci wet gi. Yàlla dogal benn muus bu nekk ci kër gi, muus bi dafay yaru, muusu kër la, am jinax ju mu xelmati fu la cëpp sama boori taabal, di yot di jàpp jinax ja. Parce que Serigne Fallou Mbacke ma yaakaar bi mu yegsi ci téere xasaayid bi ak Alxuraan bi, muus mi da ko wër nangu te jaar ci kaw, tëb ci jinax ja. Barke Serigne Touba ma man dund naa ko, man dund naa ko man. Mu leer na ne jegam mala di muus moo dem bay war maalee téere bi noonu, nga xam ni il a fait qu'il contourne, dafa contourner, yokk distance am pour mën a dem ca jinax ja, te bu tëboon rek mën a dal ci jinax ja. Jegam moom mooy warmaal téere bi, sàkkantuma doomu aadama bu Yàlla na too am xel. Dimbali leen nit ñi, nekk leen nit. Bu ngeen nangu te nekk nit, ñaan leen Yàlla wutal leen ay béjjën ak deri mala, ngeen soppali ko ay mala ñoo xam ne yéen ay mala ngeen ci biir nit ñi, mais ne pas nag doon aw nu mu tuddati gaynde ñëw ci biir géttu bëy, jël deru bëy ak béjjini bëy sol ko, defe ni ku la gis defe ni gaynde la, fekk yow bëy nga, fekk gaynde nga, da ngaa nekk ci biir pour yàq. Loolu la yenn jullit yi di naafeq yi bëgg a def ci biir la société bi nga xam ni ay jullit yu gëm sunu borom, gëm ay mayam, gëm dooleem, gëm kàttanam, gëm tamit ni moo leen moom tey, moo leen moom ëllëg, lépp lu fi nekk moom la, te buy dogal tamit du tàggu kenn, te lu mu dogal doomu aadama tuuti na ci toppale ko. Joxe leen gëdd téere bi. Bu ñu bëggee Sénégal di nekk ci jàmm, Sénégal di am jàmm, doomu aadama yi am jàmm, dund ci jàmm, faatu ci jàmm ak salaam, dem fekk jàmm ci wetu Mawlana tabaraka wa taala, dañ joxaat Alxuraanu Karim wàccuwaayam. Jërë ngeen jëf, loolu lañu amoon ci luñ leen di indil ci émission xew-xew ay bis bi. Muy nañu góorgóorlu joxaat wàccuwaay suñu téere bi nga xam ne amuñu lu dul moom, te dara gënu koo màgg ci suñu dund. Wante suñu kilifa diine gi nga xam ne mooy Sëñ Muntaxa, ku koy woo ku nekk ne bu ko woo ci caaxaan, na nga ko woo ci loo gëm, ndax saa soo ko woowee bu la wuysee rek Yàlla wuy si la. Lam lay defal nag ci ndam, bu fekkee nag da nga cee bëgg boole safaan, boo moytu doo ko fekke de, wala la nga cey jëlee ci ngànc muy ëpp fuuf la nga xam ne moom mu ci doon séntu ci ak yàq. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen sant leen gërëm, di amaat mbégte lool, di sant ñi nga xam ne ñooy soppa yi faral di teewlu saa su jot Saxum Touba l'officiel wala saxumtouba.net wala di ñu seetaan ci YouTube bi. Ñoo ngi sant sunu caméraman, sunu chef régie sëriñ Ablaye Sow, di ko gërëm bu baax ci complicité technique bi, di sant sunu jëwriñ, sunu xarit sëñ Moustapha Diakhaté Xadimul Xadim.
Yaa ni nga ci àndoon nag ak seen mbokkum taalibe Sëriñ Mor Touré. Yàlla mit dara tëwut, man lépp, sañ lépp. Yàlla nañ Yàlla dafa dégg ak topp, dund ci jàmm ak salaam, màgg ci jàmm ak salaam, faatu ci jàmm ak salaam. Ñaan Yàlla dajeeg yërmandeem ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke yaakaaru jaam yi tey ak ëllëg, jëwriñu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafa.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما.